Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillahi wasalaamaani ala rasulillah wa man wala. Ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci tur Yàlla woowu, di ko sant, di ko kañ, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu boroom mu dolli sëriñ bi ay yërmande ak i ngërëm, di nuyu mbokki jullit yépp, rawatina kilifa yi, di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wér, di ko wàcce ba ci suñu gox bi ñu nekk, di ñaan suñu borom mu wàcce bi jàmm ak xéewal. Bu ko defee rek, comme niñ ko baaxoo woon di amale, tey jii ñu war a ñëw ci tomb boo xam ne jamono yittewoo na ko, toll na ci jamono mu ngi ci wax lu bare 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 ci fan yi ñu toll tembe, muy loolu ñuy tudde ñaari tur yi. Buñ ko junjee noonu rek dana doy ngir sàmmonteeg barab bi ci yenn baat yi, yenn waat yi, muy loo xam ne daanaka sax man nga ne ëpp naa xalaat ba ñu koy tudd, ëpp naa xalaat ba ëpp a tudd. Waaye nag ndeem jamono yi dina ko rek, diine faaw mu àddu ca, te yàgg na cee àddu. Daa mel ni ba mu xewee xew ca ña ko njëkk a amal, mu nettali ko, wax fam jaar ak ñoom, muy loo xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk, moom ñaari tur yi. Bàkkaar yu mag yi nag, buñ ko waxee, mooy mboolem bàkkaar yooyu nga xam ne ku koy def te tuuboo ko, xamal ne yaa ngi jaar ci yoonu alkaande, yaa ngi jaar ci yoonu tabbi safaan ba ëllëg yawmal xiyaam. Yal nañ ci Yàlla musal. Nga xam ne boroom xam-xam yi faral nañ koy lim, sëriñ bi nga xam ne tuddal nañ ci 20 bàkkaar yoo xam ne bu ci nekk bu màgg la, yoo xam ne day alake te day yóbbu nit safaan ba. Moom ñaari tur yooyu nag di bàkkaar boo xam ne mën nga ne rek bàkkaar bu ko gën a màgg ginnaaw bokkaale Yàlla daanaka amut. Waaw, daanaka amut. Muy bàkkaar bu rëy boo xam ne maanaam waxuñu la yóbbu nit safaan ba rek, waaye ki koy def day dog diggante ak borom. Loo amoon sa diggante ak sa borom rek, boo ko jegee, xamal ne loola jeex na tàkk tàkk tàkk. Xanaa kay la ngay lijjanteeti mooy loo amaat. Kon loolu jar naa moytu lool. Liy wane ne nag ci bàkkaar yu mag yi la bokk, bàkkaar yu mag yi, boroom xam-xam yi wax nañ ne li nga xam ne mooy wane ne bàkkaar ci la bokk, bokk na ca suñu boroom alak ña ko doon, ña ko njëkkoon a def. Lépp loo xam ne suñu boroom ña ko njëkk a def da leen a alak, bàkkaar bu màgg la. Ak loo xam ne suñu boroom da cee diggee safaan ba muy safaan. Lépp lu suñu boroom wax ci alquran wala yonent bi wax ko ci xadiis ne nangam ku ko def ëllëg sa fay mooy tàbbi safaan ba, loolu bàkkaar bu màgg la. Yooyu yëpp bokk na ci lu demee ni faat bakkanu jullit ci lu dul yoon. Loolu suñ borom wax na ci alquran ne képp ku ko def fa jazaa'uhu jahannam, ak fayam ëllëg rek mooy safaan. Bokk na ci tamit lépp loo xam ne suñu borom da koo melal melal wu ñaaw ci alquran, Wala yonent bi melal ko melal bu ñaaw. Kon ñetti nattukaay yooyu boo ca foo ko gis xamal ne bàkkaar bu màgg la, muy suñ borom alal ña ko njëkkoon a def, wala mu diggee ci safaan ba, wala mu melal ko melal bu ñaaw a ñaaw. Bii nag nga xam ne mooy ñaari tur yi, ñett yooyu yëpp daje daje. Suñu borom alal na ña ko njëkkoon a def, melal na ko ci alquran ay melal yu ñaaw a ñaaw, ba noppi tëkku na képp ku koy def ne ëllëg dina la mbugal. Bokk na ci fi nga xam ne moom suñu borom ci la nettalee ña ko njëkkoon a def fam jaar ak ñoom, muy nitu yonent Yàlla Luut alayhi salaam, nga xam ne ci xeet yi gën a doy waar lañu bokk, xeet yi gën a jàddu yoon, nga xam ne buñ tuddee xeet yi, xeet wu leen gën a wàccu yoon amut. Suñu borom nettali na seen mbir ak fam jaar ak ñoom ci alquran, mooy fi muy waxe ci suratu Hud di wax ne walamma jaat rusuluna luutan sii'a bihim wa daaqa bihim zar'an wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at qaala ya qawmi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqu llaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid. Ba ci aaya yi fi mu jeexe, nga xam ne suñ borom mu ngi cay nettali malaaka ya mu yabaloon ginnaaw ba mu yónnee yonent Yàlla Luut, ñoom xeetam wa ñuy seq ci diggante góor ña ak jigéen ña mu ñaaw lool, nga xam ne kenn masu koo def lu dul ñoom. Nee nañu yegg na ci ñaawteef, mala yi sax seexlu nañ koo def, nga xam ne wenn mala rek nga ko ciy def ci mala yooyu nga xam ne suñu borom daa araamal ko jëfandikoo, muy xinziir. Kon loolu kenn ku ne xam na ne du lu rafet. Suñ borom nag ba mu jubloo ci seeni mbir, ndax suñ borom nee na moom wa mahili zalimina amhilhum ruwayda, ñi may tooñ def leen ndànk rek, teewuñu ma, waaye damaa jubloo ci seen mbir. Ak itam wa nastadrijuhum min haythu laa ya'lamun, kuy def lu ñaaw di ja yokku, xamal ne yokku woo, waaye suñu borom a lay jay, suñu borom moo lay jay, ab jay la. Suñu borom nag ba mu jubloo ci seen mbir ñoom ñooñee, nee na damaa yónni ay malaaka ci ñoom, ñu jaar ci yonent Yàlla Ibrahim, xamal ko li leen tax a jóg, ndax moo doonoon kilifa ak yonent Yàlla Lut. Bañ fa jógee, ndax foofu lu am solo am na fi, yonent Yàlla Ibrahim dañ koo fekk waa këram jub lool. Suñ borom am na lu mu ko wax, rahmatullahi aleykum ahlal bayt, waaw yéen xam leen ne am ngeen yërmande Yàlla ndax da ngeen a jub. Ne ko nag fa ma jëm mooy ca ñooñ yonent Yàlla Lut, ñooña xamal ne dañ leen di alaki ndax dañoo dëng. Kon gis nga jub li muy jëriñ ak dëng itam la muy indi. Nee na suñu ndaw yooyee bi ñu yeggsee ci yonent Yàlla Lut, yonent Yàlla Lut dafa jaaxle ci ñoom, ab dënnam xat lool. Lan moo xatal ab dënnam? Mooy waa këram yi ay moykat Yàlla lañu, te mën naa am gan, bu gan gi ñëwee ñoom mën nañoo sàkku gan googa def ak moom ay caaxaan ak lu araam. Mu sakku ñaan ci ñoom ne leen ay yéen sama xeet wi, di xëlëf xëlëf yi ci sama gan ñi, maa ngi leen di ñaan ndax amul kenn ku jub ci yéen, sama gan ñi bu leen ma toroxal ci seen kanam. Waaye gan ña xam lañu xam. Waaw, ne leen sama doom yu jigéen yi ñu ngi nii, man ngeen leen a féetewoo te bàyyi sama gan ñi, ndax kat Yàlla góor la wax ak jigéen, waaye waxut góor ak góor wala jigéen ak jigéen.
Bi mu leen waxee loolu, ñu ne ko ñun amuñu soxla ci sa doom yi. Waaye ndaw Yàlla yooyee di ndaw yu mat ndaw, ñu ne ko yaa Luut, inna rusulu rabbika fasri bi ahlik. Luut, bul tiit, bul ragal, ñun ay malaaka lañu, ndaw Yàlla lañu. Waaw, li ñu lay digal daal mooy bu guddi gi wàccee rek rañaanal yàlla sa ñoon, daw leen ngeen dëkk bi, bu kenn geesu ci yéen, ku fi fàtte dara bu ko jël si, ñëpp daw leen dem, bu fi kenn des ku dul sa soxna si nga xam ne daa bokk ci ñii nga xam ne dañuy def ñaaw bu ñaaw yi. Ne xamal ne nag suba gi rek fenk moo tee ñu dal ci seen kaw, te suba gi de jege na. Ñu rañaan dem bàyyi fa soxnaam soosu nga xam ne daa jubali woon. Moo tax ku nekk ak ku jub jubal, boo jubul bu musiba ñëwee mën na laa daal bàyyi. Ndax la sëñ Mbàkke Buso, la sëriñ bi waxoon sëñ Mbàkke Buso ne ko boo jógee di wut lu baax, lu baax da lay dëgg ma naa la bul yàkkam ci, xamal ne ñoo bokk fuñ jëm. Lu bon naa la jarul nga may tiit, jarul nga may ragal, bokkuñu fuñ jëm. Bu dee nag da nga nekk ci ñaawteef, lu baax danaa la jarul nga may yaakaar de, ndax bokkuñu fuñ jëm. Safaan ba ne la jarul ngay daw di moytu, xamal ne ñoo bokk fuñ jëm, lu mu yàgg yàgg danañ daje. Ci noonu malaaka ya ca la ñu wàccee ci nit ñooñu mbugal mu metti. Mbugal ma nu mu demee woon, suñ borom nee na falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. La féete woon kaw dañ ko wëlbati su kër ji ko mu féete suuf. Waaw. Wa amtarnaa alayha hijaaratan min sijjiilin manduud. Ñu taw ci seen kaw ay xeer yoo xam ne min sijjiil, jàngoon nañ ko ca alam tara kayfa tarmiihim bi hijaaratin min sijjiil. Day mel ni kon doj yooya ñaari yoon la ñu déggagul fu ko Yàlla génnee. Kon la tax mu génn rëy na, muy ñu doon màbb si Kaaba ga, loolu tamit dara gën koo rëy. Yàlla yónni ay picc ñu wàcce ci ñoom xeer yooya, ñëpp faatu. Ñu jëlaat xeer yooya delluwaat ko bala barabam. Fekk xeer yooya ci lañ alake woon ñooñ yonent Yàlla Luut. Bañ leen ca dumaa tamit dañoo jëlaat xeer ya delluwaat ko fa mu nekkoon. Xeer ya moom looloo ko tax a jóg, Yàlla na bu mu génnaat, Yàlla na suñ borom wàcc yërmande ci doomu aadama yi ba bu mu génnaat mukk, ndax li fi des lépp xeetu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Ibrahim ñaawlu woon ko lool, ak yonent Yàlla Lut tamit. Ñoom ñaari kilifa diine ya ko fekke woon dañ koo ñaawle woon ba ca fa seen kàttan yem, ba ni Yàlla di indi mbugalam. Ndax yonent Yàlla Ibrahim ba ñu jaaree ca moom mu xaw a tiit, xam ne ñii ay malaaka lañu, daa fekkoon moom mu toog lu yàgg amut ak leer. Suñ borom yónni leen ngir ñu bégal ko ne ko di nga am doom. Kon gis nga ñoom rahmatun wa niqma, dañoo ñëw ngir ñaari mbir: bégal Ibrahim ne ko di nga am doom, bégal waa këram ne leen yéen ñu jub ngeen, bu leen tiit, bu leen ragal, ci jàmm ngeen di dëkk, rahmatullahi aleykum. Waaye ñee ñu ñëw indi leen mbugal. Man jaaree ci Ibrahim nag alayhi salaam, am na lu leen waxoon, mu ne wa jaathu l-bushra yujaadiluna fi qawmi Lut. Waaw, mu ngi ñu doon jàmbat waa kër Lut, ndax Ibrahim de ku lewet la, kuy dellu ci suñ borom la. Waaye ñoom ñu dalal xelam na ko yaa Ibrahim a'rid an hada innahu qad jaa amru rabbika wa innahum aatihim azabun xayru mardud. Ñooñu de boo jàppoon ci ñoom wala nga am lu la naqari rek, xamal ne jeex na, tey jii lañ leen alak, ñoom moo tax ñu jóg. Waaw, kon nekk Ibrahim doon na ko naqarlu ba ko jàmbat malaaka ya. Yonent Yàlla Luut itam ku ko doon naqarlu la lu bare bare bare. Ñëw na ci saari alxuraan yu bari muy wax ak ñoom, di leen yedd, naa leen yéen ndax da ngeen di dem ci góor ñi te jigéen ñi nekk fi, suñ borom bindal leen, bind leen ñu leew leen doom. Naa leen yéen de ay yàqkat ngeen, yéen de ñu jàdd yoon ngeen, ndax da ngeen di def ñaawteef wii. Waaw, kon yonent Yàlla lu ne wax na ko ca alayhi salaam. Sëriñ bi Bi muy tudd bàkkaar yu mag yi, 20 bàkkaar ci Munawwirus Sudur wax na ko ca. Mu ne lii di mooy Yàlla, ñu gën koo xame noonu, muy seq ak jigéen yoo xam ne nii lewut, ak li nga xam ne mooy ñaari tur yi. Nee na loolu de ñaari bàkkaar yu mag la yoo xam ne Yàlla mu ngi ko jagleel, maanaam li nga xam ne mooy pëy yi, am pëy, ñaar yooyu rek lañ ci mën a mooy Yàlla, nga xam ne ñoom ñaar lañ ko jagleel. Wax ci lu am solo nag, mu ne faman maala ilayhima saqat, képp koo xam ne juum na ba def benn ci ñaar yooyu rek, xamal ne rot nga sa diggante ak sa borom, dootoo yéeg, wala li lay tax a yéeg dina jafe lool. Kon lu jara moytu la, sëriñ bi dànkaafu na ci. Moom nag buñ ko waxee comme niñ ko xamee rek, mooy ñaar ñu warta ànd di ànd, ñaar ñu bokk jins, ñu bokk aw xeet, ni ko góor ak góor wala jigéen ak jigéen, muy lu ñaaw lool. Ab atteem mooy lu suñ borom araamal la. Yeneen bi wax ne képp koo xam ne fekk ngeen mu koy def, ñaar ñooñee kay def ak dañ koy def ñëpp boole leen leen faat. Yeneen bee digle loolu, kon loolu mooy ab atteem. Saxaaba yi nag amoon na seen jamono, waaye atte nañ leen atte yu wuute. Am na ñoo xam ne dañ leen a lakk lakk ci safara, waaw, ngir ñaaw bu mu ñaaw, ña ko doon def dañ leen a taal. Am ñoo xam ne dañ leen a sànni ay xeer. Am ñoo xam ne Ibnu Abbas te suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy fóoréew xeet wi, nee na ñu ko def dañuy yéeg ak ñoom ca tabax ba gën a màgg ca dëkk ba, wala ba gën a kawe, jàpp ci seeni tànk, wàcce leen seeni bopp jiitu ci suuf, ba toppi ba noppi nag ñu toppaat leen ak xeer bi leen ko sànni ba ñu faatu. Xam nga ne loolu ñaaw na. Li koy waral lu am rek war nañoo jàngat ana lan moo ko mën a indi ñu dagg reen yooya ba dootul am. Ba ca jiitu bokk na ca ñàkk yar yarub lislaam. Waaw, ndax képp ku ñu yar yarub lislaam, def ci yow jikkoy lislaam, ngay xalaat ci xelum lislaam, loolu doo ko sax bëgg a tudd wala nga koy xalaat ba di ko def. Bokk na ca tamit ngëm bu néew ak sax ngëm bu ñàkk ci ñu bare bare, ndax yonent bi waxoon na ne kii mooy Yàlla ci am pëyam, jamono yam koy def xamal ne gëmatut Yàlla. Laa yazni zani hiina yazni wa huwa mu'min. Léegi nag fa kayfa bil liwaat? Waaw, comme loolu ci bi gën a woyof la ko wax, ana bi gën a doy waar. Bokk na ca tamit jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, bokk na ci li koy indi, ndax góor gis jigéen lu bari dina tax mu melowoo aw meloo, wala dara yéem ko ca moom ba mu bëgg naa mel ci bu ab xelam feebaree wala xolam feebar. Kon li sëriñ bi daan def ak ni ko lislaam digle di tàqale diggante góor ñi ak jigéen ñi ci ab dëkk, rawatina gone yi, kon loolu nañ xam ne jaxasoo gi mën naa indi lu demee noonu. Looloo taxoon yonent bi doon wax na ne iyyaakum wa duxulu ala nisaa, maa ngi leen di tere ngeen di dugg ci soxna yi, di dem ci ñoom. Am na ci mag ñi koo xam ne daa demoon ci way juram, sëriñ bi woo ko ne ko diw, ndax tere wu ma la woon ngay dem ci biir kër jigéen ña? Mu ne ko ca sama way jur bu jigéen de laa demoon. Mu ne ko moo tax ma lay wax, kon ana keneen. Léegi nag jaxasoo gi ëpp na. Bokk na ci tamit li koy waral ji góor ñuy niru niru lu ay jigéen, jigéen ñuy niru niru ak góor ci waxin wala ci solin wala sax ci ab der. Ndax jamono yegg na ci yàqu, dem na ba am na ñoo xam ne ay góor la bu njëkk ci jigéen lañ ko xam, ñu soppi seen der. Loolu yàqute jamono yegg na. Ak ñii di sol colu jigéen, ñii di sol colu góor te di ay jigéen. Loo xam ne yonent bi tere woon na ko, ni rëbb naa ko koy def man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muxannisina min ar-rijal wal mutarajjilat min an-nisa. Wax ko feneen, ndax ci màggal gi passé rek bi mu jub si dañ ne bu fi genn jigéen indi ab baay la wala ab turki jaare, nañu sol yére jigéen. Looloo taxam ñu koy tere, ndax yonent bi da koo tere. Mu ne yonent bi rëbb na góor buy sol yére jigéen waaye jigéen buy sol yére góor.
Bokk na ci li ko waral itam ñàkk atte bu jaar yoon bu jub, ndax atte bu jub bu jaar yoon bu amee rek yaakaar naa lu demee ni du am ci réew. Bokk na ci tamit lii di denc ñu di ko yéexe ak di ko jafeel. Buñ ko yombaloon góor ñu bari nañ xam fi ñu war a dem, waaye nag buñ ko jafelee mën naa indi yeneen xalaat. Bokk na ci tamit jikko ju manqué lool ak nite ak jom ak kersa ak teggin, ndax yooyu kum ne ci yow doo xalaat lii doo ko def. Juróom-ñetteel ba bokk na ci xiif bu metti bi ak ñàkk liggéey bi, ba tax ñi nga xam ne ñu ngi jóge ci àll ba di xalaat xalaat yi ñaaw sañ ñoo jege naan ñu def leen nangam ma jox leen nangam. Nga xam ne ki ñàkk liggéey amul lu mu dundee, boo nee ko ma jox la nangam nga def nangam wala nga wax nangam mën na koo xalaat, waaye bu fekkee nga fekk mu mën boppam doo ko ñemee jege ba di ko wax yu demee noonu wala nga koy digal. Ay jeexantalam di yu ñaaw bokk na ca fitna bu bari ci société bi. Gis nga léegi feebar yi bari na, fitna yi bari na, jafe-jafe yi bari na. Ku ko def ak ku ko def ñëppay am fitna, ñëppay am jafe-jafe, ndax suñ borom a ko waxoon moytu leen fitna soo xam ne bu ñëwee du yem ci ñi tooñ kese. Ñaareel ba wax nañ ko léegi muy feebar yu bari yi ak épidémie yi, mooy aw bi ay waba, mbas yi. Yaakaar naa ñu ngi ci benn fi mu ne, te am na waykat bu ko waxoon ci mag ñi ne musiba yeeg balaa yi lu mu bari bari bu leen ko sikk gaafi mooy yee ko ëri ñoo koy indi, mooy ñu moo rek mooy indi bàkkaar yi. Bokk na ca tamit Yàlla day soppi melowu jamono ji. Bu ñu nekkoon ci ak yokkute dellu ginnaaw di am, bu suuf si naatoon bekkoor, bu nit ñi nekkoon ci sécurité mu ñu ragal, kenn dootu ñeme aw fenn. Waaw, moo tax mu ne inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu ngeen soppee ko rek ma soppi. Am na feneen fu mu ko waxoon ne yàqute gi ak yàq gi ak bàkkaar yi bari na ci kaw suuf lool te nit ñee ko def. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas. Bokk na ca tamit ak alkaande goo xam ne day wàcc ak mbugal ci ñi koy def ak ña ko fekke te weddi wuñ ko terewuñ, comme ni mu amee ci ñooñ yonent Yàlla Luut. Bokk na ci tamit mbugal moo xam ne bu wàccee kenn du ko défendre wala nga koy delloo, amul ñaan amul muslu, day wàcc. Suñ borom a ko wax ci alquran, innahum aatihim azabun xayru mardud. Waaw, mbugal bu ci mbugal amee kenn du ko delloo, day ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na ci tamit dug safaan ba, ndax soxnaa si yonent Yàlla Luut di ko suñ borom di waxe daraballahu masalan lilladina kafaru lam fam ko daanale wa qiila udxula naara maa daaxiliin. Kon ndeke jëf-jëf jooju dina bokk, dina boole nit ci ñuy tàbbi safaan. Bokk na ca gàcceeg àddina ak jamonoy faatu ak jamonoy denc, ndax bari na lool ñu ñu jël yóbbu leen Touba tey jii ñu ne leen kenn du leen denc Touba, lii moo tax. Kon loolu mat naa moytu, gàcce weesu ko loolu. Muy loo xam ne nag wax dëgg fa Yàlla dara gënu ko ñaaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne li ma gën a ragal ci sama xeet wi moo ñu dem bay def jëfi yonent Yàlla waa kër yonent Yàlla, te loolu daa mel ni am na. Yonent bi wax na ñetti yoon ne rëbb naa, Yàlla rëbb na ki koy def, Yàlla rëbb na ki koy def, Yàlla rëbb na ki koy def. Kon loolu metti na. Bërki démb rek nag àllarba ak Cheikh Mahamadou Mountakha joxe ndigal waa Rawdu Rayaahiin ñu wax ci kàddoom ci jamono fi mu toll muy lii mu wax ci ab taxawaayam. Bokk na ca nee na mu ngi naqarlu jëf ju ñaaw ji ak bépp jéego boo xam ne day dox ngir daganal ko ci réew. Nee na moom àndu ci te mu ngi koy naqarlu, ndax wuute na ak diine ak mooy Yàlla la, wuute na ak doomu aadama. Ñaareel ba nee na mu ngi dénk bépp jullit ak képp ko am xel nga xam ne réew mi yitteel na la ak jaam yi nga moytu jëf ju ñaaw ji te di ko naqarlu sa kéem lay kàttan. Nee na mu ngi soñ képp koo xam ne yaa ngi taxaw ngir ñu tere ko ci réew mi, dàq ko fi ci fàqat, te daa mel ne am nañu ciy dox. Nee na mu ngi orienté di jubbanti ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ko bañ di ko dàq. Kenn ku ne rek sa kéemtulaay kàttan ku ko mën a ñaawlu ci sa kër nga ñaawlu ko fa, ku Ku ko mën a ñaawlu ci télé yi nga ñaawlu ko ca, ku ko mën a ñaawlu ci rajo yi nga ñaawlu ko ca, kenn ku ne fa sa kàddu yam rek na nga ko ca ñaawlu. Sëriñ bi digle na loolu ba noppi nag di tëjee ñaan suñu borom mu yërëm mbindeef yi comme na ko sëriñ bi ñaane woon, doon wax rahmaanu hëpp jamiil xalqi rahmata man yughni an shar an qur'aani wa qaraa, di ñaan suñu borom bépp ñaaw déef mu aar ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëriñ bi ñaane woon ci yaa rahmaanu yaa rahim. Kon kooku ëmbal na nit ñi yërmaande, waaye xam na ne mbugalum suñu borom moom buy wàcc, comme niñ ko waxee woon léegi rek, kenn mënu koo delloo ci mooy ku ñaawee nii ku toll. Kon yal na Yàlla yërëm mbindeef yëpp, jéggal leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakumullah. Yàlla na seen yastami'una qawla fayattabi'una ahsana.